Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, tey ñëw ci kayfiye bu am solo bu bari njariñ. Képp koo xam ne bëgg nga sun boroom jubal la, nga dëngoon doon def safaan, ñu ngi lay jox tegtal bu am solo boo xam ne su si nit ki toppee sun boroom mën na koo jubal incha allah. Li tax lool nag daa mat di bàyyi xel, ndax jullit moom njub mooy li gën ci moom. Dañuy bàyyi xel ne jullit bi suñ boroom da koo tënk, booylu ko noonu rek mi dem. Mi mata bàyyi xel la baax a baax. Kon jullit ñi dañoo wara tënku ci li suñ boroom bëgg. Léegi nag aaya bu am solo bu bari njariñ a ngi nii bu mata bàyyi xel, mi aaya ban: yaa ayyuhan naas qad jaakumul xaqu min rabbikum. Li muy tegtale yéen nit ñi, nit ñépp la wax. Bu noxee naas nag ñépp ci lañ bokk. Naas ak insaan foo ko dégg rek xamal amatun, am la, du xaas. Am nag mooy ñépp ci lañ dugg, xaas mooy jagle la, ñenn ci nit ñi ñoo ci bokk. Léegi nag bu ne yaay walladina amanu, loolu xaas la, ñooy ñi nga xam dañoo gëm Yàlla tey topp ndigam tey bàyyi tere. Waaye bu ne yaay ayyuhan naas, yaa ayyuhal insaanu, xamal ne am ak am la. Kon lu mata bàyyi xel la. Aay bi li muy tegtale mooy yow suñ boroom moo ne yéen nit ñi, xad jaakumul xaqu min rabbikum, na ngeen xam ne yéen nit ñi dëgg jugee na, dëgg ñëw na bàyyi ko ci Yàlla seen boroom. Seen boroom ni fa man ihtadaa fa innama yahtadi li nafsi wa man dalla fa innama yaddilu alayha wa ma anta alaykum bi wakiil. Na ngeen xam ne dëgg ñëw na jóge ci Yàlla mi nga xam ne mooy seen boroom. Ku jub nag na nga xam ne jubal nga sa bopp, waaye képp koo xam ne dëng nga, jàppal ni sa bopp ngay lor. Na ngeen xam ni nag wakiilu jëm ci seen boroom mooy li gën. Wama ana aleykum bi wakiil. Kon na ngeen wakiilu jëm seen boroom. Kon lu mata bàyyi xel la mooy jullit boo xam ne yaa ngi leen def ay njoma, ay njuumte, nga bëgg jub, incha allahu rabbi soo ko defee da nga jub. Aay bi nag mu ngi nekk ci jeexantalu sootul Yunus, bu jeexee rek sootul Hud moo ci topp. Kon aay bu bari njëriñ la, bu mata topp, bu mata bàyyi xel. Mooy képp ku bëgg a jub rek, jëlal aay bi nga di ko jàng suba ak ngoon juróom-ñaari yoon, incha allahu rabbi suñu boroom na la jubal, dana la mosal ci xeeti gàllankoor yi incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.